Il faut loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Waxuñu nga am ñetti vidéo, ñeenti, juróom, juróom.
Sérieux quoi.
Non, Fall, doo dem.
Beneen bi ci des mooy gis nga ñi ñoom seen sens bi président Diomaye am, Macky Sall amu ko woon, Abdoulaye Wade amu ko.
Déedéet.
Gis nga président Diomaye bi mu ñëwee rek, bu amoon premier ministre bu baax, kenn waxatu ko. Kon xoolal réalisation Macky Sall, dañ koy fàtte parce que ab àggaleem rek day nëbbu li Macky Sall doon def. Macky Sall tàmbalil na ko loo xamante ni si ba bi muy dem, su amoon premier ministre bu am pas-pas, kon heure bi fàtte nañ ay réalisation Macky Sall. Parce que dañ naan li fi Diomaye àggale kenn mëntu ko compter. Kenn xamatul nu mu toll. Mais malheureusement dañu am ñoo xamante ni si biñ ñëwee, xam nga ci luñ nekkoon, xëy di seetaan télé, seetaan yor-yor, ginnaaw buñ paree matinal, seetaan yor-yor, pare yor-yor, dem seetaan journal.
Kii moo wax.
Buñ paree journal, dem ci YouTube bi, buñ paree ci YouTube bi, dem Grande Gueule, buñ paree Grande Gueule, dem seen show, buñ paree seen show, xaar jàkkaarloo, xaar ndumbelaan, ci yooyu lañ nekkoon.
Waaw, buñ paree dem ci réseaux sociaux yi.
di wër ku ñu jàpp.
Mooy ci yooyu. Léegi ci biir loolu liñ ci jublu mooy.
Ñoom de régie lañ amoon xanaa. Régie.
Maanaam dañu aménager salle boo xam ne ay télé lañ fa teg ak ay machine topp yooyu.
Non, dañoo yor seen local boo xam ne fa la ñuy toog di
Fa lañ toog di seetaan, topp yooyu. Léegi xoolal, pendant 2 ans ci loolu lañ nekk, 2 at. 2 at yàlla dama laan daan wax, yéen da ngeen ay wër lu ngeen dencul te du ngeen ko gis. Na fi boo demoon sa kër di fa wër milliard, bala nga kaa gis moo xam at, 2 at, 3 at. Parce que
Dencu ma ko de.
Xoolal, mooy nga jàpp Farba Ngom, jàpp Tahirou Sarr, di wër ci ñoom 125 milliards, daane dañ ko sàcc te mënoo ko justifier. Lu ñu yàgg-yàgg ci kaso bi dañuy génn parce que mënoo ko justifier. Nga jàpp Bassirou Fofana, nga jàpp Modou Fall, yóbbu ci kaso bi ngir lan? Daa am lu ñu wax. Lu ñu yàgg-yàgg dañuy génn parce que waxay seen métier, bu ñu génn dañuy waxaat. Ñun dañoo avant ñuy dugg dañuy wax, ñu dugg di wax, génn di wax, kañ lañuy noppi?
Génn gën a wax.
Waaw, mënuñoo noppi. Parce que dañoo judd pour wax. Nattu bi wax la. Parce que ñoom bu fekkonte ni seen jëf rëy na, seen jëf bu rëyoon dëgg dëgg dëgg, suñu wax dootul feeñ, day nëbbatu. Léegi nag ñoom pendant 2 ans yi ñu fi def yëpp ci loolu nañ nekk. Tànk yi daa dëng, kër gee mu dëkk waru fa war a dëkk, lu tax mu sol tubéy jee, xaftaanam bi dafa gàtt. Loolu soxla wuñ ko ci ay nit. C'est-à-dire man dama ne Ousmane Sonko mooy politicien bi ëpp sens ci Sénégal. Xam nga lu tax? Moo ëpp ay wax, moo gën a néew ay jëf, moo gën a ñàkk njariñ, moom la ay waxam gën a oyof, te moom la xale yi gën a gëm. Musuma ko gis.
Kon de musiba dal na.
Musiba dal na Sénégalais yi. Démb sëñ bi da ko wax lu garaaw. Muy sëñ Habib Sy.
Waxaatal ma dégg.
Dafa am sens boo xam ne ci politiciens sénégalais moom doon ko ci am. Moo ëppi wax.
Waaw.
Moo gën a néewi jëf.
Waaw.
Moo ëppi, moo gën a ñàkk njariñ.
Waaw.
Moo gën a tële. Moom la ay waxam gën a oyof. Moom la xale yi gën a gëm. Démb sëñ Habib da ko wax lu am solo. Sëñ Habib Sy dani ko nit ki pour nga xam sa bopp da ngay xool say vaar.
Waaw.
Lim la jox daaw.
Ndax moom la nekk.
Ndax moom la la jox ren. Moo lay wan sa bopp.
Waxi démb ak tey.
Léegi sëñ Habib wax loolu ba pare bëgg rectifier loolu, daal ne ko damay jënd carte. Ma ne ko waaw, boo gaawul ne ko damay jënd carte, xuloo mën naa am ci jotaay bi parce que li nga ko wax dafa rëy. Parce que wax ji dafa rëy. Daal ne ko damaa bëgg a jënd carte nag, te mu ne ko maa lay indil sa carte. Ma ne ko alhamdulilah, mën ngeen a juboo. Carte yi moom boo ko tuddee comme da koy wër di jaay, bu ñëwee ba ci yow nga ne ko damay jënd, jëlal. Xale yi ma gis ñuy attaqué sëñ bi ci plateforme yi nag, bàyyi leen ko parce que sëñ bu ko neexee bokk ci parti. Doon sëriñ te wute politique. Comme neex sëriñ bu mu neex nga politique. Li mënta am kay mooy nga ne sëriñ nga di politique ba pare bëgg a jëlaat mbubu sëriñ bi sol ko. Moom kay booy politique, mbubu sëriñ moom da nga ñu koy bàyyi Tiwaawoon. Ñëw ci làng gi.
Kon kay bul wax sëñ Habib, waxal Habib Sy rek.
Waaw, moo tax ma ne sëñ Habib Sy Tiwaawoon la nekk, génnagul.
Ah,
Bu jëndee carte ba génn, ma ne Habib Sy fi doon ma nga Tiwaawoon ca gàmmu ko di, waaye bu jëndee carte ba génn nag moom ba taxaw, dama naan ko simil xaftaan bi te sol ci set. Ñu ñëw ñu xool politiciens yi naka lañ ñuy analyser jëm ci ñoom.
Te da nga xam Te da nga xam ne loo wax dinañ.
Dañ analyse ko. Non, dañuy analyse lu waxee, dañ ci analyse parce que ñun moom fii amul sujet bu tabu. Fii moom amul benn sujet bu tabu. Fii kay la sëñ Mbaye Sy Mansour nekk, sëñ Mountakha nekk ci, sëriñ Mahi Niass nekk ci ak xalif généraux yi. Alhamdulilah, moo tax ñun saa bu ñu leen nammee daw fekk ji leen. Parce que lañ nekk wóor, njaaxaanaay lañ tëddee, ay nday ji seex lañ. Waaye boo jekkee ban damay jënd carte nag moom, dañ naan la ah, boo paree ci gàmmu gi bàyyi foofu xaftaan.
Est-ce que ni ñuy interpréter sax waxi sëñ bi foofu la waxee? Xam nga parfois nit ñëw seet si la, nga mettre ko à l'aise, comme man may jaay café, sëñ bi dama bàyyi ma jënd benn paquet jàppale la, comprendre nga?
Man dégg Non, sëñ bi.
Je pense que daal Ah, sëñ militant la.
Non, sëñ moom militant la, sëñ moom militant.
Non, sympathisant la woon.
Sympathisant, léegi militant.
Léegi militant.
Yàlla ma la bëggloo, dama laa bëgg te yàlla tax.
Non, loolu aayul. Nafi doon sëriñ politique aayul. Xam nga lu aay kay? Doonub sëriñ di politique ba pare bu mettee rek nga ni man ab sëriñ laa. Comme ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di def. Jël sëñ Touba rek teg ko suñ kanam. Xet gi leen ngi ñu sëñ Touba. Lànk nañ. Dal na waa Touba fi mu ne nii, kiiraay bu Touba. Dafa am kuñ naan Habib Diop, DG Habib Diop.
Ñoom ñëpp dañ koy song naan ko dëkkoo Touba, te moom maamam DG Habib Diop, maamam bi sëñ Touba njëkkee fa fanaan Bawal, maamam ma ko wéttali, ñu ne ko dëkkoo Touba. Waaw.
Touba la dëkk.
Bokk ci njóobeenu Daaru Xuddoos, bokk ci Seex Yaaba Diop. Ñoom ñu bëgg koo dàq. Ma ne leen yéen ku mën a indi Laat Njaay Touba mu jógee Louga, mën a indi Ousmane Sonko mu gañe Touba, ma dëkk Casamance, kii maamam dëkk Touba, ngeen di ko dëkk Touba, te maamam di mbokk Daaru Xuddoos. Bàyyi leen jàmbur te jéem a dimbali waa Touba ci ndox mi, te moom mën na ci dara parce que mooy DG ba bu dul dara Touba am nañ sensu di moins Diomaye yëkkati ab DG.
Mooy DG Sarr, non?
Sarr, voilà, DG bu mën dara teg ko fa. Léegi moom it li war a doon mission moom Habib Diop mooy mu dimbali waa Touba moment bi ñu toll ci ndox ma. Gis naa fa ñu joxe fa ay machines yoo xamante ni si boo naan machine bi muy fay, ñu jël ko di ko naxee waa Touba. Touba jóge leen ci yooyu. Yéen nag du ngeen mas a yeewu, ma waxaat leen ko, fa laa dëkk, yéen dinaa sawar ci yéen. Du ngeen mas a yeewu. Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee nax leen, bu beneen nit ñëwee nax leen, bu Ousmane Sonko ñëwee nax leen. Yéen da ngeen war a jël seen responsabilité ci li ngeen koy jëlee mu leer, mooy que ne lii ñu leen di tegal du loon ngeen soxla. Li ngeen soxla mooy lu fës, lu ngeen teg seen bët, parce que Touba ay waxi kese du ko réglé. Gis nga Madické Niang dafa daan wax lu am solo, da daan wax fii Touba sens bi ma fi am man mooy li fi Ablaye Wade di wax pour mu jëfe ko, man maay taxaw ci wetam soññ ko ba mu di ko jëfe. Sens boobu nag la ñu amul ci état bi. Na fi Déthié Fall jàmbaar la lool, waaye président Diomaye la mu waroon a wax keroog ca waxtaan wa, xam nga lu ca waroon jiitu? Mooy albarka Macky Sall, jërëjëf Macky Sall. Parce que Macky Sall nag tàmbali na ko loo xamante ne si moom mënoon naa ñëw ba jeexal du ko def. Tey te dafa am leneen lu ëpp solo. Gis nga na fi baax na, ibbi ay autoroute baax na, defar ay pont baax na, defar, mais xam nga lan moo gën na fi ma na fi bool bi.
La politique sociale.
Na fi boobu lañ soxla.
On a faim.
Na fi marché bi, kilo ndaw lu xar dem na 7000.
Job ak
kilo ndaw lu mag nag dem na 5500.
Ba 6000.
Ba 6000.
Waaw.
Essence, gasoil bi Bassirou doon wax léegi, ñun ñi ngi bëgg a dee, xam nga ci dara. Waa léegi lujum yi noonu, courant bii noonu, ndox mi, facture yi ñu mujj indi barki dem, man bi ma mujj a fay dama ne est-ce que bii sama facture la wala mbaadu ndoxu taw bi moo ñëw dolli ko ci, ñu fay waale ma facture ndoxu taw bi taa sama buntu kër. Waaye léegi yooyu yëpp nag ngay nga nit ñi amuñu lu ñu lekk. Da ngay Basir, da ngay wax ak nit mu ni la 3 fan ci tàkkul sama kër. Te musu ko dal ci àdduna.
Ku amul loo lekk doo am paas de paas.
Ku amul loo lekk foo jëm?
Non, da ngay toog rek benn place.
Ku amul loo lekk lu ci sa yoon ci tali? Waaye ku amul loo lekk lu ci sa yoon ci autoroute? Ku amul loo def sa poche, loo paasee dem gàmmu ji, lu ci sa yoon dem Kaolack, lu ci sa yoon ci autoroute bu ñu ibbeeg bu ñu tëj? Baax na ibbi autoroute yi tëj na wala ba ibbi autoroute yi baax na, waaye ban nga koo ibbi fexeel ba biiru nit ñi dara nekk ca ba pare, parce que mbuus bu ci dara nekkul du taxaw.
Effectivement.
Loolu mooy
c'est très important. En tout cas, on espère que xëy na buy inauguré leneen dina ne à mon grand frère Macky Sall, entre autres choses. Forum bi ngeen may woon dinaa ci ñëw parce que il faut que ñu wax ci Anta Babacar mi nga xamante ni actuellement mu ngi féete. Très rapidement rek, taf taf, on a plus beaucoup de minutes. Tonton Maba, boo ñu mënee dimbali rek ci 5 jàpp 10 simili concernant surtout Anta Babacar qui fête les 3 ans de son parti ARC. Mamadou ak militant mi inauguré na itam siège am. Moom Anta yëkkati na fa nag ay àddu, wax na ne daal seen engagement faire de la politique autrement la, préparer la relève, waaye itam remettre le citoyen au cœur de l'action publique.
Oui, Anta fait son bonhomme de chemin, on dira. Ndax c'était pas évident nga jógee ci candidate présidentielle ba léegi nga am gëm-gëm. Et l'immeuble bi nga xam ne li ma ci gën a marqué mooy immeuble bu mu jël def ko permanence, un immeuble de 8 milliards ci biir Almadies, nga jël ko def ko permanence, cela veut dire que yow moom da nga bëgg a politique.
Ñu occupé lépp.
Oui, lépp permanence nañ ko def. Donc cela veut dire que ci loo xam ne mënoon a am charge locative.